Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ba futu la daal di amee moom mi nga xam ni chroniqueur la te fu wuyoo turu Abou Diallo. Moom Abou Diallo, ginnaaw bi nga xamee day ëpp lu ci ëpp li ñuy def ci ay chronique am, moo ngi koy def foofee nga xam ni moo di D-Média, waaye ci émission bi ñu tuddee Grand Gueule. Moom Abou Diallo am na lu ko metti loolu ginnaaw bi nga xamee ñi nga xam ne ñoo di suñu autorité yi lee di autorité Sénégal gi le taxawaay bi nga xam ni gis na ko fan yi ñu daal di koy amee. Waaye tamit ki nga xam ne moo di procureur bi nekk foofee nga xam moo di pôle judiciaire, ginnaaw finance bi nga xam ne jamono gi ñi nguuru Sénégal gi daal dinañ koy taxawul, ndax kat moom daal dina xamale moom boobu la procureur ginnaaw ba mu ko gisee dafa am mbégte ak contentement ginnaaw bi nga xamee ñoo ngi ko doon fal di ko def li nga xam ni moom la waroon jël service. Dafa gis ni boobu la procureur dafa daal di addu xamle bu baax a baax, gis kaddu yi nga xam ne yëkkati na ko, rawat na kaddu yi nga xam ne wax na ko boole ci ak aaya mu nekk ak kaddu yi nga xam ne moom kat Abdou Diallo daal dina ci amee mbégte contentement di xamle bu baax a baax am na yaakaar bu baax créé li nga xam ni mooy créé bii di li nga xam ni tey jile mooy pôle judiciaire financier bi dina am gën demin bu baax a baax CREI yi, ndax kat CREI yi mën nañ ne merngem rek la woon te bii am na ci yaakaar bu baax a baax. Waaye ginnaaw bi nga xamee jàpp nañ ñenn ci ñi nga xam ni ci mim réew du Sénégal, rawat na ki nga xam moo di Kader, jàpp bi nga xam ne jàpp nañ ko, loolee la daal di mer ba futt ba tax na sax mën a woon kon nag ñii duñ dara. Waaye nag ci loolee mën nañ ne ana xanaa kat moom dina am contentement bu baax ginnaaw bi nga xamee tey jile bàyyi nañ ki nga xam ne moo di Cheikh Yérim Seck, bàyyi Kader, waaye bàyyi ki nga xam moo di Bougane Gueye Dany. Moom nag mi nga xam ne moo di Abou Diallo leen la rek la mooy justice bu bees mi fi nekk ak maître Ousmane Diallo mi nga xam ni moom kat jaar na justice ba tey ji mu nekk ministre de la justice, warul nangu benn yoon nekk ki nga xam ni moom dañ koy def da koy commandé, maanaam warul nekk benn yoon service commandé naan ko defal lii, waxal lii, defal laa, ndax kat ñëpp xam nañ ministre de la justice moom mi nekk na ki nga xam ni kuy daal di dépendre dafa war a nekk ki nga xam ni ku dëddee ñaaxanaay la. Waaye tamit war na nekk ki nga xam ni saa su ne lépp li ñuy joxe ci lu jëm ci wàllum instruction dafa war a nekk mbir yi nga xam ni lu daal di leer naññi la. Moom ba tax na Abou Diallo chroniqueur bi lu mu daal di xamle daal mooy Sénégal gile war a nekk Sénégal bi nga xam ni dafay tëddee ñaaxanaay, ñi nga xam ne démb ak barke démb lu ñu doon xeex ba léegi ñu war dañ ko war di daal di continuer di xeex ba tey. Moom sa chroniqueur journal, moom chroniqueur bi la fara fa nga xam ne moo di D-Média ba léegi mën nañ ne li mu daal di xamle mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi le journaliste wala ak ñi nga xam ñooy addu nekk ay chroniqueur wala ñu mënta doon ci ne dañu war a nangu ak Sénégal ñi nga xam ñoo di autorité ñongu li nga xam moo di liberté d'expression. Waaye nag loolee nekk na mbir yi nga xam ne lu daal di yéeme la, mu nekk mbir yi nga xam ne saa su ne bi ñu gis ñi nga xam ne ñoo di groupe bees bi di xaqootal ak di jaay doole ñenn ñi ak fan yi li nga xam ne jël nañ ko, te mu nekk mbir bi nga xam ne ñoom ñi le loolu lañ daan tere ci nguuru Macky Sall gi le ba tax askan bi wóolu leen ba fal leen. Tey jii bi ñu gisee ñi def lu ni mel daf koy leen day nekk li nga xam ne lu leen di jaaxal la. Waaye nag lu ci mënta am ba am, moom Abou Diallo daal di xam le sax ginnaaw mus naa tukki dem foofee nga xam moo di Thiès, waaye ñu otom gi ne dañuy gis ni kat bañ ko jàppee ci ñeen ñi nga xam ne chauffeur ba dafa ne moom moo tax tey jii ñu yokkal ko li mu waroon joxe. Mu nekk ay acte yi nga xam ne ak révélation yi nga xam ni moom chroniqueur bi faroo ca D-Média am na lu ko metti woon loolu. Waaye nag bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne li ciy xibaar ak information ñu leen ki indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.